Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi tudd monsieur Prosper Mendy, di gérant pouponnière Sourire Bébé bu Thiès, di wax au nom de la directrice madame Binta Fatim Dieng, boo xam ne bëggoon na fi teew tey, mais pour des raisons professionnelles moo tax ba assisté wul, mais yëgoon na seen ñëw bu baax te mu ngi leen di dalal. Leen ne dalal nag jàmm, egsi leen fii ci pouponnière Sourire Bébé. Vraiment di remercier mouvement Siggi Jotna bu Abdoulaye Dieye, accompagné de la dirigé par monsieur Abdoulaye Khar Sène, tamit mouvement mental boo xam ne yàgg na fee ñëw te gis neen taxawaayam fii ci pouponnière bi. Vraiment, il ne ménage aucun effort. Chaque fois, chaque 6 mois, mu ngi nii bu dajalee collecter des dons, mu ñëw daal koy andi fii ci pouponnière bi pour offrir ko à ses enfants. Di leen ne vraiment amuñu seen fay te gis neen seen taxawaay, parce que lu mel ni tey ñu implanté ko fi, nekkul ñun dañ koy defaral, mais xale yi surtout yoo xam ne ils sont dans le besoin, ñoom ngeen koy defaral. Te képp kuy defaral xale, je pense que Yàlla rek moo lay fay. Pouponnière Sourire Bébé nag, madame Binta Fatim Dieng moo ko implanté fii Thiès, di nekk la seule pouponnière du département de Thiès fii. Kon képp ku fi gis xale bu ñu for wala bu ñu sànni, xam na ni fii lañ koy andi. Donc loolu ñëpp, ñun ñëpp ñu nekk Thiès, yoon la tey ñu def suñu participation wala ñëw contribuer pour la bonne prise en charge de ces enfants. Donc vraiment tey déplacement bu ngeen defaat nii doon lu rafet, di renouveler encore engagement bu ngeen am ak suñu partenariat, collaboration bu ñu am tey fii ba ngeen ñëw pour andiwaat encore ces dons. Récemment rek ñu ngi doon envoyé benn appel pour dire que on a besoin vraiment de céréales et de nursery, du lait pour les enfants. Yàggul tey def nañ ko, même pas 24 heures ngeen egsi. Donc cela veut dire que c'est quelque chose de bien. Di leen remercier encore, di leen ne vraiment kontaan nañ ci trop trop ci seen déplacement ak lii ngeen ñu andil fii. Je pense que jarul xeeb, lii moom bëri na trop sax, parce que boo seetloo, ñu bëri dañuy naan bu ñu ñëwee parce que lu ñu andi bëriwul, mais xale moom, même bu nekkoon dina ñëw sax visiter rek dem, loolu rek dal na xel. Te c'est quelque chose boo xam ne dañuy gën a yokk courage, yokk ñu cawarte. Nous recevons ici actuellement, ñu ngi am 25 xale lañ yor en notre responsabilité. Te yéen ñiy nekk ci kër yi, xam ngeen ne yor benn xale rek yomb, rawatina yor ba 25. Donc nous accueillons les enfants des déficients intellectuels, les enfants issus de familles démunies et les enfants abandonnés. Donc mooy catégorie xale yoo xam ne ñoom ñoo fi nekk. Donc tey vraiment def ngeen encore un pas, di leen ne merci beaucoup, dal leen ak jàmm, di leen ne vraiment kontaan nañ ci trop trop par rapport ak li ngeen ñu andil tey au profit de ces enfants. Je vous remercie.
Encore une fois, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, maa ngi leen di ziar aussi, maa ngi leen di baalu ak aussi tamit di leen ko baal, di encore amati mbégte ñuy ñëwaat fii di fi fekk suñu doom yi ak suñu jarbaat yi nga xamante ni si ni ñoom ñoo nekk fii ci pouponnière Sourire Bébé. Ah, di remercier aussi tamit ki nga xamante ni si ni moom moo ñu doon dalal sànq, di Prosper, xamante ni moom mooy adjoint directrice bi, Binta Fatim Dieng, bi nga xamante ni si ni moom moo ñu daan accueillir, mais tey dafa nekk ci ay xat-xat, moom moo tax mu boole ñu ak Prosper, nga xamante ni moom it à chaque fois daf doon nekk ci liggéey bi. Mais tey jii moom, yaakaar naa ni sax ñun bu ñuy wax suñu tur mouvement mental sax, yaakaar naa jërul ñu di ko ci prononcé, parce que dafa am koo xamante ni si ni. Avant loolu aussi tamit may remercier délégation bi nga xamante ni si ni moom la Abdoulaye Dieye yabal fii, muy délégation Siggi Jotna. Ah, di leen remercier bu baax, di jëlaat suñu cofeel, ah, di jëlaat suñu ay remerciement, du jëlaat suñu ay jaajëfal, di ko teg ci seen loxo, ngeen tegal ñu ko ci loxo Abdoulaye Dieye, parce que tey jii kat bu nu mënee ñëw fii, c'est grâce à lui, parce que dama waxtaan ak moom rek, ñu waxtaan waxtaan bu gàtt, ndax moom li ñu seq ma ak moom léegi, c'est au-delà des affaires. Ma ne ko dama bëgg nga nekk le parrain des enfants, parce que xale yi foofu presque nit ñi daf dañ leen di fàtte. Mu ne ma effectivement, mu ne ma est-ce que xam nga ni man sax su ma xamee pouponnière bi ci yow laa ko xamee. Daan nag accepté naa ko, dinaa nekk le parrain des enfants. Ma ne ko kon su boobaa ça va être une porte d'ouverture pour vous, ba bu ëllëgee nga mën a jël ay dons di leen fa yóbbu, parce que fii ku fi def sa dërëm rek da nga fee jaamu Yàlla. Ndax jàpp naa ne ñëwuñu fi, comme la ma daan wax rek, ñëwuñu fi pour di def politique, ñëwuñu fi aussi tamit pour nit ñi gis ñu, woowuñu aussi tamit les caméramans di leen wax ni dañoo bëgg nit ñu gis na ndax dañuy gis tal. Non, non, man à chaque fois j'ai l'habitude de dire que ni fii bu ñu fiy ñëw, dañoo waroon a indi caméra yëpp ñu taxaw taxaw filmer ñu, parce que xam nga lu tax? Parce que dafa war a servir leçon ñeneen ñi nga xamante ni si ni mën nañ, am nañ te xamaguñ ci ban chemin la ñu war a mën a jaar pour dimbali ñi, ñu wan leen ne fii am na benn chemin boo xamante ni mën nañ fi jaar pour dimbali les enfants. Mais encore une fois di wax ni fii plus de 25 xale ñoom ñoo fi nekk. Xam nga, nga jël ko dénk ko jigéen, yow déjà locaux bi ñu nekk dañ koo loué, di ko fay chaque mois plus de 150 000 francs. Sànq Prosper mu ngi may wax rek avant ngeen di dugg, démb Dama lire seen statut, sama yaram daw. Dama leen a gis ñu statut ni xale yi amatuñ sax céréale bu ñu lekk. Ba ma jël ko, xam naa bari na ci ay groupe yu bari yu ma ko partagé, ba am na ci sax ñoo xamante ne si nii jotoon nañu réagir. Ñun la ñu waxoon au début, loolu la ñuy continuer di ko wax, di wax ni ñun à chaque 3 mois dinañ am li ñu am, mu néew mu bari, dinañ ko dajale ñu indi ko fii. Encore une fois di lancer waat appel ci autorités yi nga xamante ne si ni ñoom ñoo nekk au niveau de la commune wala au niveau de la région, ni leen fii pouponnière Sourire Bébé am na fi ay xale yoo xamante ni nit ñi war nga leen dimbali, aussi tamit war leen la bàyyi xel. Te franchement suñu lancé boobu duggul ci nopp taxu nit, parce que Ablaye Dieye bi mu ko déggee, lii lépp ngeen gis fii tey, moom moo ko def ci dooleem. Te ba pare aussi tamit dafay faral di wax ni ma à chaque fois li may def, defuma ko ndax damay politique wala yooyu, mais dama koy def ndax lii dama koo war a def. Man damaa war a delloo waa Thiès njukkal, parce que man Thiès laa juddoo, Thiès laa yaroo, Thiès laa màggee, te nu ma mel Thiès moom moo tax. Kon su ma amee sama dara, mu néew mu bari, damay jël def ki ñi nga xamante ne si nii ñoom la ma Yàlla booleel. Kon encore une fois ñu ngi remercier waa Siggi Jotna yëpp, di remercier monsieur Abdoulaye Dieye, di remercier monsieur Thiayacine le coordonnateur, di remercier waa AJAD yi nga xamante ni aussi ñoom ñooy liggéeyandoo ak moom liggéey, remercier aussi tamit le coordonnateur des jeunes muy Masser ak famille Ablaye Dieye yi mu àndal yëpp, parce que dama jàpp ne lii boo koy def, sa famille am nañ ci part de responsabilité, ndax nit jug na fi bëgg a def lu baax, ay famille tere ko, ni ko li ngay def dañ lay sonal, dañuy lekk sa xaalis ak wax détails yu demee noonu, mu mujj reculer. Kon tey nit bu jugee di def lu baax, ay famem ànd ci ak moom, c'est parce que xam na ni jikko ji nekk ci moom, moom moo nekk ci ay famem. Kon très franchement parlant, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, encore une fois di réitérer waat suñu engagement, parce que ñun nous sommes les ambassadeurs, nous sommes l'ambassadeur des enfants. À chaque fois dañuy xeex ngir ñoom, à chaque fois dañuy bay suñu waar ngir nit ñi di leen bàyyi xel. Di remercier aussi tamit la presse bi nga xamante ni si ni ñoom à chaque fois suñu jugee ñu jug aussi tamit accompagner ñu. Remercier aussi tamit le mouvement mental bi nga xamante ni si nii ñoom laay liggéeyal. À chaque fois man rek la ñuy gis, mais ñoom lépp loo xamante ni si nii sumb naa ko rek, seen loxo mu ngi ci biir. Kon maa ngi leen di remercier bu baax, maa ngi leen di gërëm. Ngeen santal ma Abdoulaye Dieye bu baax, nga ne ko pouponnière Bébé kontaan nañ, le mouvement mental kontaan nañ, aussi waa Thiès kontaan nañu ci moom, ndax action yi muy def yëpp, lii moom moo ci gën a ndaw. Kon vraiment maa ngi leen di kontaane, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant. Merci beaucoup.
Bon, je fais deux versions, français et wolof. Ah wolof. Asalaamaaleykum waa pouponnière bu Sourire Bébé, ñu ngi leen di remercier ci dalal bi. Ci turu président Abdoulaye Dieye lañ fi teewee, ndax dafa am empêchement moo tax ñëwul. Di kontaan loolu nag ci président mental di Xaar Seen ci initiative bu am solo bu mu def, muy indi ay dons daa koy jagle xale yi nekk ci pouponnière bi, muy lu am solo, ndax ku xam président Abdoulaye Dieye xam que ni à chaque fois bu Thiès wootee wala bu Thiès waa wootee ci lu jëm ci action yu mel nii, day taxaw. C'est la raison pour laquelle mu ñëw tey indi de façon symbolique sa contribution ngir ñu jox ko xale yi, parce que xale yi aussi, il faut que ñu jàppale leen, il faut ñu aider les enfants à grandir dans un bien-être. Donc je profite de l'occasion pour faire appel à toutes les bonnes volontés, ñu xool ci le président du mental El Hadj Khar Sène, parce que moom li mu def du ci guléet su ma juumul, parce que man balaa may def dara damay gëstu. Pas plus tard que il y a 4 ou 5 mois def na lu mel nii, parce que le 6 juin passé ñëw na fi indi yu mel nii. Donc loolu, tous les Thiessois de bonne volonté dañ ci war a xool, ñëw def ko moom, parce que xale yi, il faut que ñu jàppale leen, parce que jàppale xale yi dafa di wax loo xamante ni c'est sacré. Et vraiment, ces enfants là, ils ont besoin de vivre, n'est-ce pas, dans un bien-être. Te lii ñu indi tey dafa bokk ci bien-être xale yi. Donc sëñ Xaar, ce don, je pense que c'est une manifestation palpable de votre engagement en faveur du bien-être, n'est-ce pas, de l'enfant. Donc au nom du président Abdoulaye Dièye, maa ngi lay remercier vraiment pour l'honneur que vous l'avez fait en le choisissant comme parrain, n'est-ce pas, de cette cérémonie-là. Donc mu xamal que ni à chaque fois que de besoin, bu ngeen ko soxlaa rek, il répond présent. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Merci bien. Sama tur Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, je suis le coordonnateur de AGAD Ànd Jàppale Abdoulaye Dièye. Merci bien.
Asalaamaaleykum waa pouponnière. Tey jii moom dañ fiy ñëw contentement ak tristesse, parce que ñun ñi taxaw fi di ay jigéen, ay yaay lañu.
Te kenn ku ci nekk sa doom yeewu nga sang ko, jox ko mu lekk, defal ko ba mu baax, doog a ñëw fii. Kon ñun bu ñu ñëwee fii en tant que yaay, fekk fi li ñu fekk tamit, suñu xol day tooy. Loolu moo tax wàññi na suñu taxawaay lu baree baree bari. Waaye may rafetlu initiative bi, di la ci gërëm yow xaar, parce que yow yàgg nga fi. Soo gisee li nekk fi, nga wax ko président Ablaye Dieye mi nga xam si moom lu mel nii rek la yàkkamti ku ko wax, ndaxte ci social bii rek lay dox, ci dimbale doomu aadama lay dox. Kon lii ñun dañ koy rafetlu, du ci kontaan bu baax a baax. Di sant Binta Fatim, ndax moom xam nañ ko baax, suñu naataango la, ñu nekkandoo ci dëkk bi, di bokk ci yëpp, ñoo ciy bokk di si nekk. Kon bu defee lu mel nii, yaay yëpp la ko defal. Ñun tamit en tant que militante Ablaye Dieye, en tant que ay jigéenam, ñun tam dinañ ci dugal suñu loxo bu baax. Bu ma ñëwee ba xool, su ma delloo sama base fa ma nekk si bayal, dinaa fa waxtaan ak samay femme. Du ma xeeb benn potu meew, du ma xeeb benn libaru saabu, lu ma am rek naa si jokkoo ak xaar, ñu xool nu ñu def ba indi ko. Di gërëm Ablaye Dieye bu baax a baax, parce que bu fekkontee ni responsable yi nekk ci Thiès yëpp ni moom la ñu mel, kon Thiès dina gën a paase fii, parce que ci loo ko woo mu wuyu. Xanaa li mu yëgul te bëggul sax kenn ku ko xam. Dafa baaxoon ni journaliste yi dañ cee war a bokk, ndax keneen ku mel ne Ablaye Dieye bu ko seetaanee def lu mel nii, ah, keneen ku ko yëgul woon te parce que dañ ko war a yëg, nit ñi dañ ko war a yëg. Comme lii am na nag, ñu ngi ciy kontaan, di ko ñaanal lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Yàlla nañu dund ba nga xam ne sii daal dina defal pouponnière bi lu kawe suñu njot. Yaakaar nañ ko te xam nañ diñ ko def. Xaar, encore une fois ñu ngi lay gërëm, di gërëm ñi tase ñëpp, waa AJ. Maa ngi kontaan ci yéen ba ngeen duggee ci mouvement ba tey. Maa ngi leen suivre ci sama Facebook, maa ngi leen di xool lu ngeen jàppale Ablaye Dieye rek, ñu ngi leen sant bu baax a baax. Tey nag ñun yaay yi moom, wax dëgg Yàlla, suñu xol dafa xaw a tooy daal. Loolu moo tax sant nañu, gërëm nañu ñëpp. Merci beaucoup, salaam.